Man la Bakary, dama bugg a ñu waxtaan tuuti rek si feebar bu bon bu nekk di dox, ñu ngi ko oowee coronavirus, ak yu ndaw yi nga def pour nga mun a aar sa boppa. Day raxas sa loxo yi waxtu bu nekk, nga jël ndox ak saabu, ngay raxas sa loxo yi ba mu dem 20 seconds. Soo amul saabu, jëlal lu ñoo oowee hand sanitizer jël. Soo tisolee wala nga saxat, jëlal tissue paper. Soo amul tissue paper, nga jël sa silif si loxo yi, nga raxas sa loxo yi. Bul laal sa kanam bi, sa bakken bi ak sa gémmiñ bi fekk sa loxo yi setul. Soo aagee liggéeykaay wala kër tamit, raxasal sa loxo yi ba mu set wicc. Nit ñu feebar tamit, trial bu leen di jege trop wala di dem si mbooloo yoo xam ne dafa bari ay nit, wala di joxante loxo. Su nekkee yaa ngi Gambie, am nga benn inquiry about coronavirus, dialal 1025 1025.